Jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Géejawaay musul yomb te du mës a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous ba. Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër Makan Mbeng. Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène Nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mu bés boobu, Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, le troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène Nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jàll. Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène Nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, le troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah.
Est-ce que ama neex du ko juumloo?
Waaw, liggéey rek, loolu liggéey la quoi. Xale su liggéeyee daj ay coono day sawar. Voilà, damaa liggéey daj ay coono moo tax ma sawar, loolu moo ne si man. Fi ñu nekk nii mën naa fay daw open press ba timis ba gée ba 23 heures du ma bàyyi. Parce que dama liggéey. Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, amul lenn loo xamante ni mu ngi may mayandoo. Ama ne mënu ma teg xel.
Mënu la nax.
Mënu ma nax. Xale du juum juumaat, loolu wax la. Waaw, sama nijaay ngi nii.
Majji.
Ali, waaw, ñoom majji majji, ñoom Ron Kotsu, Aline Sey, Lac de Guiers 2 di ma teg si ak suba ngoon di ma assisté. Ñi nga war a bëree, ñi nga war a def, seen wax du ma ko dindi. Bee paase dama toppal sama fukki jeunesse ñëw bëri lu ma neex. Juum bëri erreur nag. Juum. Waaw, mais bii xale du juum juumaat.
Nga am lu yombul boo waree bëri waa Guédiawaye, ñu gis ne vraiment mag ñi ñëpp dañuy mobiliser wu. Tey nga gis fi ñoom Bara, ñoom Petit Dieye, ñoom Dund, gis fi ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2, Bougane, mbëru Guédiawaye yëpp tey ñëw bootu sa ginnaaw tey. Am nga lu yombul, loolu xam nga ne sas la.
Waaw, loolu sas bu rëy la. Te man Boucar ma lay wax leen, dama taal borom daaru laa, man yëguma succès.
Waaw, man ñoo diwuma kenn dara lu taalibe ak Baye Daaru. Man dawuma dara lu yar ak teggin. Gis nga lii ni ñu ma toppee nii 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 ak mbooloo bi nii, barki maam Cerno borom daar noonu, billaay kersa la ma def. Barki alxuraan ko man su ma àndee sama morom mbër sax ñu may woo sax damay rus, damay am kersa. Man noonu laa mel. Su ma neexee fii daw lu ma neex te defuma ko. Waaw, loolu yar moo ma ko may ak teggin. Xale lu moom nga jox ko, mag lu moom nga jox ko, loolu moom may loolu. Jox sama mag yëpp cër, jox ñëpp cër, ñëpp laa jox cër, xale mag ndaw, awma problème ak kenn. Waaw,
Da nga fi wax sànq ne combat bi ama neex bu taxawee du mot 5 secondes, mais est-ce que xam nga ne mbër bi ngay bëreel combat yu gaaw yëpp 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 daf ko gagné, est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi xel?
combat yi gaaw yëpp gañu ko de. Combat bu mu daw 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 ba fee wiiri fee daw saak lay jël temps lay gañe. Mais ama neex bu kurpañ yi dawee day bàyyi. Dama ko wax ne ko man làmb ñaamu na ba ma dalee bëri ba léegi musuma dem ardo. Damaa bëgg ama neex moom mu yóbbu ma ardo, ne daf may duma daf may daan. Damaa bëgg mu yóbbu ma ardo.
Mais jël ku ama neex mbaa wóor na Modou Anta.
Yow ama neex lu ma takk si ngaa yëpp naa ñëw ba làmb te du jël sama coup. Ama neex faa mu xeex ak moom, xeex bu saf saf. Combat bi dama see jàng xeex boxe, dama si xeex boxe si. Waaw, il faut mu wane sa maanaam ñëpp dañuy ñaan mënu xeex, dama bëgg wane sa combat bi si xeex taxaw jëflante ak moom. Barki Seydina Muhammad.
Est-ce que xam nga ne xeexu boxe une deux ak xeexu làmb du benn? Foofu xeexu làmb kurpeñ yi fu nekk la ñuy jógee, ci kaw ak ci suuf, gauche droite.
Waa ñun si làmb lañ màggee, si perkaaru ay mbër lañ màggee, suñuy nijaay nekk ay mbër, ñu dem ba nekk si xeex si mbedd bi fu nekk dem ba nekk mbër. Waaw, ñun loolu jaaxal doomu mbedd bi lañ. Ñun si banlieue lañ dëkk, booy yi nekk fi daw lépp daw ñu dara. Ñun Gounass lañ dëkk si bassin bi, président nga jàpp yow sànni. Jiwaay foofu mooy jiwaay lañ dëkk.
Ji waay.
Waaw.
Sama gaay yaat ma ceer waa mu gaaw rek waaw.
Jaajëf Bougar.
Ñaar ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. Comme ni ñu ko waxee chaque jour rek, Ama Neex dafa nekk mbër moo xamante ne day këpp yalwaan. Boo yu bëri fii moo leen freiné ba sa turandoo bi nga xamante ne moom nga tuddee sa bopp.
Day naxaate.
Tey jii jour J le 29 incha allahu rabbi, boo sampee jaaga mu samp jaaga, parce que képp ku samp jaaga juum noonu la. Est-ce que yaa ngi waaj loolu te yaa ngi koy bàyyi xel?
Bii du yooyu de, bii du yooyu.
Góor gu dëgër gi la.
Maa si bàyyi xel bu baax li ma wax laa waxaat rek, dama ne faa ma xeex ak moom si combat bi.
Xeex.
Waaw, dama bëgg a xeex combat bi, faaw ma xeex, mënul ñàkk. Ba moom ñëwul ay dóor, boo ko dóoree day topp. Loolu bu ko dóoree xam nga dafa topp. Waaw, loolu faayam la, dama ko koy wan, damay xeex ak moom, mënul ñàkk. Waaw, faaw ma am njaay joxal jóob. Waaw,
Ceer.
Waaw, beneen question bi may daaneel rek mooy wax dégg nañ sa wax léegi nga ni combat bi yàgg na lool, boo amul doole laaj la ko. Kon bu arbitre sifflé, tu diriges le combat ou bien?
Ndax bu arbitre sifflé ndax yaay dirisé.
man mosuma arrière si làmb ba ma dalee bëre ba léegi. Combat yi ma bëri yëpp damay taxaw cadré bëre, lu ma yàlla may ma jël. Yaa ngi dégg, man du ma arrière, damay taxaw dëggal sama bopp, bëre xeex ak moom, jàpp ko daan ko dem ñibbi. Damaa juum ma fii du sama place si làmb. Billaay roi des arènes laa war a nekk, dama koy jëli, dama koy indi. Roi des arènes laa war a nekk.
Est-ce que li ngay wax ni du waxu mbër rek, mbaa arbitre du sifflé ngay mbiiloo mbaaloo?
Da nga kaa mës a gis si man?
Ah, def yëfi mbër rek.
Waaw, mës ngaa gis si man loolu, damay laaj.
Modou Anta. Ceer ceer.
Jërëjëf Bougar. Waa demal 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 Thier.
Ñaa, maa ngi lay bëggee. Ñaa, est-ce que xam nga important wu combat bi ngay bëre ci sa carrière, dayoo combat bi? Ndax ki ngay bëre dafa mujjee dugg Géejawaay, am lu mu fi def, te ku xam sa diggante ak waa Géejawaay, xam sa diggante ak Thiat Daouda Fall, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, mu am lu mu fa def, nga war a dem bëre ak moom. Est-ce que xam nga important wu combat bi ak lan la la mën a jural après boo ci paree?
Waaw, du important combat bi moom laa xam. Man sama carrière laa war a samp ci làmb. Sama carrière laay samp, du am.
Mais sa carrière bi ci combat bi.
Waaw, du ama neex. Sama carrière laay samp. Samp boobu ma koy samp, sama bakkan laa koy jaay ama neex. Li ma moom dama koy jël si moom, daf ma koy jox par force, dama koy jël, dama koy indi. Bis bi xam naa doole bi, xam naa nu mu toll, xam naa lépp. Comprendre nga? Waaw, man fu ma war a jëm du ama neex. Parce que Seydina Mohamed bi loolu ma koy wax, mais nit ñi xamuñu ko. Du fii laa war a dem ci làmb. Waaw, man dafa am ay nit ñu teg sama làmb ay coono, seen bopp toj, ñu dugg si kaso, ñuy teg si lu ne, ñi seen loxo damm si. Kon làmb dama see war a tekki. Barki Seydina.